Wax Tanime TV, ñu am mbégte tey dellusiwaat ci sunu émission yi nu baaxoo amal. Tey jii nag ñu dalal ci Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Absa moom soxna moomi. Tey ñu fekk ko fii ci këram nag ngir fas yéene waxtaane sëriñ bi. Sëriñ bi nag ci wàccaayu màggal gi nag, sëriñ bi xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu soog a door laaj yi nga xam ne dinañ la ko gaaral incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk ñi nga seqal liggéey bi yëpp, di leen ndokkeel ci màggal gi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari, Yàlla nangul ñu suñu jëf yiñ ciy jëf.
Sëriñ bi, tey ñu bëggoon a waxtaane tarbiyatu ruu bi nga xam ne sëriñ bi gis nañ ne daana ko def. Ñu bëggoon nga defal nu benn muxaddima, maanaam tarbiya ci ruu, noonu la ko, nan la ko sëriñ bi daan defee? Waaw.
Ok, jërëjëf. Tarbiya moom noonu mu ko leeral ci xol bu gaaw day ay xeet yu bari. Am na tarbiya boo xam ne tarbiya bil xaal la, am tarbiya boo xam ne tarbiya bil maqaal la, am tarbiya yeneen yoo xam ne dangay jox nit ki ay werd wala ay yu mel noonu mu di ko def, mu di ko yéege. Waaye mu daa mel ni dafa boole yëpp, xeeti tarbiya yëpp la boole. Moo tax moom nag ak tërbiyam day lu ko Yàlla jagleel, mooy ak jubal nit ki nga xam ne moom ci boppam nee na wali xaada tax siisan bi nafsu tëxtëdi, Yàlla def na ma ak jagle goo xam ne ci la ñi may àndal di jube. Loolu nag moom dafa boole yëpp, xeeti tarbiya yëpp. Mën naa nekk ci wérd, mën naa nekk ci liggéey, mën naa nekk ci leneen, mën naa nekk ci leneen. Nga xam ne daal soo jàppee ne fii ne lii képp mooy lii ci lay jàllale wala ci lay nangame, kooku yaa ngi def njuumte. Am na koo xam ne ci mag ñi dafa nekkoon ci kër ga. Nee na bi mu ñëwee ñu ne ko sëñ bi digal ko mu ne ci daari kaamil ja, ci ñi xëy di wàcce kaamil. Xam naa am ci keneen kum dajal mu ne ko yow fi ngay nekk ni lii gaawul de, dangay dem ci tërbiya ci kii bi xidma bi. Ñoom ñoo ñuy liggéey ko wala ko def yëf foofu, lii fi gën a gaaw demal foofu. Mu daal di bàyyi loolu dem ci foofu. Bi ko sëñ bi séenee mu ne ca loola, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko dama la toog loolu lu tax nekkoo fa? Mu ne sëñ bi mu kat diw sàngam dane ma yëf yi fee la gën a gaawe. Sëñ bi ne ko fii de liggéey mayewu fi dara, jàng mayewu fi dara, xam nga lu fi maye dara? Waaw, ko topp ndigal bàyyi tere. Loolu mooy li fiy joxe. Fuñ la joxoñ ne la fii la rek nga dem ca loola. Kon diggante murit ak sëriñam naka jekk loolu mooy ni muy doxe. Waaw, noonu mooy ni mu doon yaree daal suñ ci bopp ci gàttal. Waaye moom ci boppam daal li ko Yàlla may ci ak defare ak gaaw gaaw gaag ak kii ba, loola moom jagleeg boppam la. Moo xam ne Yàlla moo ko jagleel. Jubal nit, Yàlla ko jagleel. Nee na it loola lu mu ko defal ba noppi la bàyyil ko ko fi. Hadaani Allaahu wa abqaalil huda wali ilal jinaani kulli hada. Nee na Yàlla jubal na ma, bàyyil ma fi njub gi ba àjjana, sama lépp daf koy jubal, lépp lu ñu askane ci man rek. Jasaa u man jàlla anil misaali xallada li muraqiyal amsaali. Yàlla mi nga xam ne moom laa doon liggéeyal te amul moroom, fay gi ma fay defal na ma loo xam ne dafiy sax di tarxiya amsaali, mooy nit ñi ba day tukki, maanaam loolu mi ngi fi. Kon may gi ko Yàlla may, may la goo xam ne tekkiwul rek ne jamono bi fi nekkee ak ñi mu nekkaloon rek ñoom ñoo mën a jariñ ci, ñoo mën a jube ci moom, waaye da ko fee bàyyi, teg ko fi. Nga xam ne ba àdduna tukki mi ngi fi. Ñoo ñii di wax naan in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bi nassa xiyaaru salafi. Am na ñuy wax loolu. Naa boo demee ba xam ne gisatoo muslih, mooy ku mën a yéwénal li mbir, Yemal ci li mag ñi bàyyi woon, liñ bindoon nangam nangam, yem ci téere, loolu erreur la. Sëñ bi loole bi mu koy wax demagul ci géej gi. Waaye bi mu demee nag ba àgg ba Yàlla may ko li mu ko may, muy jasaa boobu mu doon wax. Loolu feneen la wala bul, waaye këram muslix du fi manqué jamono bu nekk. Li nga xam ne mooy luy jubal nit di ko àggale ci Yàlla dafi nekk. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaye daf mel ni ci mbindam oo ci ay bayt xasida yoo xam ne wax ne sama mbind moo gën a gaaw seexu tarbiya, moo gën a gaaw dugg xalwa ak yooyu. Yooyu daf koo jëmale ci tarbiya wala?
Waaw, loolu itam dafa jar di bàyyi xel. Bi muy bind di wax loolu, teewul ku ñëw jokk ci moom dafa lay boole kenn la nga ci diw sàngam. Waaw. Xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tilaawatul quran, loolu la njëkk wax. Waxaat ne fal mu ko waxaat sax woyat loo suwara daal moo ci mujj. Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy moom ci boppam. Man araadal qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara.
Suwara.
Noonu la ko waxee. Ku bëgg a jege Yàlla wala nga bëgg a àgg ci Yàlla, na nga wut ab sëriñ boole ko di jàng Alxuraan. Nga xam ne kon fii ne jàng xasaayit li muy jariñ ak am ab sëriñ li muy jariñ, lu ci nekk yëfi boppam la. Moo tax kon man li ma jàpp mooy ab sëriñ moom jamono bu nekk murit bi mënul ñàkk mu am ko. Murabbin mursid boo xam ne moo lay yóbbu sa borom, nga xam ne moom moo lay digal di la tere. Kookee nag tekkiwul ne maanaam sa njariñ, maanaam jubal gi directement ci moom la jóge. May gi ko Yàlla may lépp lu murit bi jariñoo itam ci moom directement la jóge, waaye ki nga doxale sa digg ak moom kooku dafa dox ci diggante bi, waaye ci sëñ bi la jóge directement ñëw ci yow. Loola dinaa ko misaal léeg-léeg ci pot lampe yi fi mu ne. Pot lampe soo demoon ci direction bi nga xam ne ñoo yore wàllu courant bi, di sàkku ñu indi la courant sa kër, dañ bu ñëwee dañuy xool poto bi gën a jege, ñu tiire ci courant bi mu dugg sa kër. Loolu tekkiwul ne poto bi moo la jox courant, waaye dafa jaare ci moom ñëw ci yow, ndax poto bi fi ne bu daanu woon du tee courant bi ñëw. Kon sëñ bi ni mu daan def, ku ñëw jokk ci moom, mu ne la foofu nga jóge, ku fa gën a jege ci fere yi, nga ne ko diw sàngam, mu ne boole ne kooku, boole naa la ak moom, kooku poto la. Loola mooy aw doxinam ci lu mel noonu. Waaye fil xaqiqa, li nga xam ne mooy leer yi jóge ci Yàlla di jaar ci moom di ñëw ci taalibe yi, loolu moom mooy ki ko fàgg woon ba Yàlla may ko ko, mu saxal ko nag, bàyyil ko ko fi ba duñu tukki. Fustu la daa galwaa wa inda baafali bi ma bien uniru kulla mahfali. Dafa baafali laa amee loo xam ne fu mbooloo nekk ma man di ko leeral. Bi ma bien uniru kulla mahfali. Kon loolu mayu boppam la koo xam ne bu ko Yàlla jagleel la, mu sax di fi nekk nag ba dina tukki. Loolu ñuy nettali ne bi mu waxee lenn ci njaboot gi ne leen seen liggéey ci defar laa ko jëmale, maanaam sa tarbiya. Ñu ne am nañu ko ci laaj ku ñu defar ba mokk ba mu defar li ñuy def ci moom, niñ koy defee, mu ne leen loolu seen yoon nekku ci, loolu sama mbirum bopp la. Kon firndeel na li ñuy wax léegi ci bima bi ñëw unir ku la maxfale. Waaw.
Léegi sëñ bi, docteur seexu mu tarbiya wala Seexul kii bi, ba ci buñ ko doon misaal ci docteur bi rek, nit mën na noo dikk ñu bokk feebar ñeenti nit wala juróom, te duñ bokk garab yu ñu leen di jox. Loolu lan mooy kii bi? Benn jàngoro bi rek la ñuy faj.
Waaw, loolu de xam nga malade yi soo xoolee dañuy wuute. Kenn ku ne ak tawat ji nga yor. Am na ñoo xam ne boo demoon hôpital, dañuy dem ak a ñëw di jëlee rendez-vous ñu waaye am na ñoom dañu leen di hospitalisé. Dañu di téye ñu féete ci biir hôpital bi.
Ñi ñu téye loolu mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir tërbiyewu. Waaw, ñooñu suñ bi wax as-saalik. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir tërbiyewu, am di leen di téye ci kër gi. Am murit yoo xam ne dañuy ñëw ak a dem. Ñooñu mooy nga xam ne maanaam léeg-léeg ñu ñëw demaat, bu ñu ñëwee demaat, bu ko defee dikk gi madat bi jóge ci sëñ bi di ñëw ci moom, bu demee mën na leen toogaat diggante bu yàgg ñu ñëwaat. Bokkul ak ñee nga xam ne moom dañoo bëgg connecté bu directement àgg ci Yàlla, in raamal wusul. Ñooñu mooy ñi li ci ëpp. Moom lay wax al muallam ila siwa muallam wala zawi taallumi. Zawi taallumi da koy wax lu bari. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di tërbiyewu. Su ko tërbiya ba mu àgg ba mel ni war mu tuddee ko muallam ila siwa muallami. Waaw, ñooñu pàcc lañ ci dongo yi. Waaw, wuur wu njëkk woowu ngay dégg ci Mbàkke Kajoor. Ñooñu mooy ahlu tarbiya yi. Ñi njëkk a defar. Naka jekk itam nag bu fi nekk ba ni mu fi kiyee loola day am ñoo xam ne dañoo féete ci kii bi, ci daara ji, ak ñoo xam ne dañuy dem ko ñëw. Waaye ñëpp nag kenn ku nekk defaru nga, seddu nga ci moom. Waaw, waaye xalaa kulli xaalin moom li muy defare ak li muy kiyee moom jagle gu ko Yàlla jagle la goo xam ne kenn ku nekk maanaam garab gi ak sa tawat nam kiyee ak nam ko mën a defe daal, nga xam ne bokkul aw doxinam dafa bokkul ak sëriñ yi ñu miinoon bu njëkk. Ci misaal. Waaw, loolu daa mat di bàyyi xel. Wax naa léegi na la fi mu ne ñu njëkk ñooñu, ñu njëkk ñi muy wóor wu njëkk wi. Wóor wu njëkk wi mooy ñi nga xam ne moom la tër bi laataa ba dem ci géej gi. Te suñ Mbàkke Buso bi muy def classement bi nee na ñoom ñoo kawe ñëpp. Fi nu ñooñu bi mu leen di tërbiya, boobu lu ba ëpp ci xasaayid yi amul.
Waaw.
Xam nga ci loolu. Boobu xasaayid yi ngay gis benn amu ci. Xasaayid yi amul, wir du ma xus amul. Te ñoom ñoo kawe ñëpp, suñu Mbàkke Buso loolu la. Loolu xam nga kon li ko Yàlla may li muy defare. Loolu beneen yëf la.
Boobu nga ne boobu wird amul, xasida yi ñu gën a
Boobu wirdu maxuus wi nga xam ne moom mooy wirdu yi nga xam ne moom la ñoo ko tarix bi amul booba. Wirdu yi gànnaar la ko Yàlla jagle. Xasida yi li ci ëpp ginnaaw géej gi la wala Tuubaa ju njëkk ci mujj. Fi ne nii Nooru Daare ni Mafaatihul Bisri yu si yi ngay dégg yëpp rek ay jës boobu mooy nangam nangam yooyu ñoom ñooñu bi ñuy kii boobu amul.
Ah, boobu amul.
Loolu yëpp benn amu ci. Gis nga fi ñu àgg.
Boobu yoru woon yeneen wird, yoru woon wird am daawul tarbiye wird.
Werd moom sëñ bi ci tàmbali bi xaadir la doon werd. Moom la fekkoon ay kilifaam itam ñu di ko kii. Waaye wax la ci biir ay kiyam mbindam ne dem na ba maanaam wird yëpp maanaam suñ kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu ko. Nee na bàyyil ko werdu xaadir woowu. Ba mujj nag mu connecté wu direct ci moom. Nga xam ne maanaam sax dafa mujj jëlaat werd yooyu yëpp joxaat ko ko moom. Sëñ bi ci boppam. Nga xam ne mu am sañ-sañ di ko joxe ni nga xam ne ni la ko waa werdi ahlu werd yooyu di joxe. Loolu am na ci diggante boobu nga xam ne ci la nekk ci lu mel noonu. Moo tax moom daal wax naa ko benn kii, nee naa ko ñooñu mu defar. Kenn ku la ci mën a wax ne la nii la ma defare, nangam la ma defal, nangam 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 la ma jox. Waaw, kenn ku nekk daal fam la jaarale ba nga kii. Kooku moom mbiri boppam la. Yaquudu lil alim wal xabiru bi xayri sirrin doonahu tadbiru. Yàlla mi ngi may jox loo xam ne secret yi bi ci gën a kawe moom la may jox, waaye doonahu tadbiru kenn mënu koo xam, mënul lijjanti xam ne lii secret sàngam ci la doon. Naar yi nekkaloon gànnaar, loolu daana leen dal léeg-léeg, ndax ni muy def léeg-léeg nga gis ku ñëw laaj ko Ku ñëw tawat mu bind dara jox la nga takk daal di wér. Ku ñëw Abdullah Salim dafa tawatoon tawat ju metti, mbokk yi jàmbat ko sëñ bi, sëñ bi bind benn téere jox ko mu takk ko daal di wér ci saasa. Naar yi xam nga lu ñu wax, dañ naa lii kat occasion la kon pour ñu xam ismullaahil azam bi muy jëfandikoo, daal di teppi téere bi xool ba xam ci nekk. Biñ ko teppee dañ ci gis sëñ bi bind ci min xadimi rasulillahi ila maradi abdillahi salim anuxruj anu. Maa ngi bind lettre bi mu jógee ci xadim rasul ci di ko yónnee tawat yi Abdoulaye Salim, ne tawat ji na génn. Loolu
Te ñoom dañoo jàppoon ne am na sëñ bi ismullahi bu muy wala ay loo xam ne secret bi xañ na am na lu ca feeñ
Dañoo jàpp ne asmullahi al-azam la yor boo xam ne buñ teppee téere bi dana ci nekk. Dañuy def ne lu muy bind la, waaye moom li muy defee du lu muy bind, lu muy
Te am na ñu ko daan laaj ay turi Yàlla ak yooyu, am daaw yooyu daaw ko joxe.
Daana
Ay tur ak ay tur yuñ koy laaj ak turu Yàlla wu nuy wirde wala wu nuy askar.
Waaw, wu ñuy laaj sëñ bi léeg-léeg daana jékki-jékki ni diw sàngam dellu wér de nàngam ab diggante. Wax na maam Thierno ne ko dellu wér de yaa kaafi 700 yoon, mi ngi ci maj moo bi. Waaye booba leeral na ko ne ko nangam ak nangam ak nangam a tax. Moom laa gis moo tax ma ne la dee ko wér. Nga xam ne loolu day mel ni ab diggante. Ni ma ko mën a misaale, mi ngi mel ni carbotage ci oto. Carbotage boo duggee ci gànnuus wala ci fu xaw a kii, da nga koy yëkkati. Oto bi jug. Bu demee bi kii nga tëralaat. Li ëpp ci wérdu yooyu boobu lu mel noonu la. Moo tax maanaam leen fi ne jël wérdu yooyu di ko généraliser, ñëpp ju di leen ko jox. Yaakaar naa loolu njuumte lay doon, ndax kenn ku nekk fi ne ak circonstance yi tax loolu la ko def loo.
jox
Loolu nag boo ko jëlee jox ko koo xam ne maanaam xaj na nekkul ca loola wala tolluwul foofa, loolu itam ndax dana doon la kii li nga xam ne daal mooy kii bi yëf yi. Moom dafa mel ne da ko defar ba noppi lépp binaaw boobu mu yor. Nga xam ne kenn ku nekk maladie bi, tawat ji nga yor ni ngay laaj léegi naan kenn ku ne ak tawat ji kii, kenn ku ne day mel ni waajal na li nga xam ne moom nga yor ci kii bi. Boo ñëwee, boo duggee ci kii bi rek, moom kii bi mooy xam tawat ji nekk ci yow, daal di mën a xam garab gi koy faj ca saasa. Te loolu nag mooy yim tëral nga xam ne maanaam mooy yi mu daan jaarale kii te bàyyi ko fi. Loola mooy li nga xam ne daal man moom laa jàpp ne mooy liy defar murit bi. Nga xam ne mënoo ne nangam la wala nangam la wala nangam
Mënoo ne xasida sàngama ma defar, mënoo ne werde sàngama ma defar.
Loolu daal man jàpp naa ku ci man ne ñoom ñooñu daal, ku ci man ne nangam nangam ma defar daal, nangam la ma sëñ bi doon def loo wala nangam la ma doon nangam nangam ba ma nangam.
loo xamante ne
Waaw, du ci yomb. Nekk nga nekk ci ronam daal, nekk ci disposition mu naan la defal, naan la bàyyil, loola la muy def ca la lay defar ca lay jaare defar la. Waaw, loolu nag
nga xam ne ñun taalibe yi bu laajee lan moo mënu mën a eggale, mooy topp ndigalu sëriñ bi, bàyyi ay
bàyyi ay teram, waaw, ci lim bàyyi ci ginnaaw.
Mais du secret yu ñu yor ci sunu biir naa secret bi ñu jox.
Loolu bu doon loolu kon secret moom bu doon loolu kon gars moo tax moom daanaka wax sax yu mel noonu naa man li ma leen jox du ma ko def ci xawma ay weer, ndax kon xawma daal di tudd ay kii ñoom ñoo ko dàq lu ci nekk wax na ca loolu.
Sëñ Blaat de nee na li muy def ñi ba nit ñi topp ko di ko wër di wër kii bi, julli ñaar rakk moo ko gën a yomb.
Waaw, wax na ko ay yoon. Wax na ko ay yoon. Loolu te loolu fi mu ne kenn koo xam ne danaan la seexal naa la. Amul. Wala muy yow yónnee ci ña ngay jëm naan leen diw seexal naa la. Li muy def ci yow da ko moo ñoom ñoo lay gis rek.
Xam ne am na lool.
Waaw, nga xam ne day mel ne ruu yi daal lay ñooy wommat rek topp ci yow. Boo defee nag loolu moom mëni su ko jàng, mëni su ko.
Nekkul ci béréb boobu naa da ngay dem tarbiyu ngir am ko. Yow daal ndigal rek mooy.
Waaw, ndigal kii rek.
Mooy li nga waxoon léegi ne bi muy ki dikk mu ne ko demal ci njàng ma, kii ne ko fii li fi jariñ mooy njàng, mu ne ko li fi jariñ du loolu, mooy ndigal.
Waaw, te ñoom ñooñu boo ko xoolee, am na ci koo xam ne ak ëkk la ko doon dindi lool. Mu dindi ëkk gi ba noppi rek kas fu tàmbali ko dikkal.
Ëkk boo xam ne dañu ko dindi, garab guñ dindi war faa samp am néeg. Néeg bi nag xam naa ëkk gi ñor ko dindi ngir néeg bi samp fi. Ëkk kii bi ñu ko dindee moom ci la tàmbali am kasu loolu.
Waaye ñun sëñ Xalil la ñu ngi ci laaj yu mujj yi. Ñeneen ñi ci des noo gis naa la wird sàngam lan la jox wala ñu jox la nangam, loolu ci la ñuy kii ba loolu dañ koy tarbiwu wuti ko fenn ak yooyu. Kon loolu da ngay bëgg a wane ne yoonu murit amul wird wuñ fiy joxe woo xam da nga koy tarbiwu.
Waaw, loolu moom xamuñu ko fi, xam ne wirdu maxuus bi ngay gis. Wirdu maxuus.
Waaw.
Nekkul loo xam ne ku ko deful doo doon murit.
Waaw.
Maanaam tekkiwul ne ku wirdul doonoo murit. Waaw, du tarixa boo xam ne maanaam wirdu wi boo ko amul doo doon murit, déedéet. Man ci sëñ Saalimu laa nekkoon. Moom tarbiya ci laa yaroo, ci laa def. Waaye mosuma gis koo xam ne daa jékki-jékki jox ko wér te laaju ko. Boo ko laajul du la ko jox.
Low battery, please charge.
Boo ko laajul du la ko jox. Kon loolu bu fekkoonte ne day nekk obligatoire boo xam ne mënut a ñàkk ci murit, kon ñëpp lay woo kenn ku ne mu jox la wér.
Low battery, please charge.
Waaye loolu yaa koy laaj mu doon la ko jox.
Waaye yéen ñi tamit sëñ bi am na xasida yoo xam ne ngeen di tudde ko sas wi. Yooyu moom sëñ bi moo leen ko joxoon.
Waaw, sëñ bi moo ko dajale.
Please charge.
Moo dajale yooyu. Moo ko dajale mu nekk fanweeri xasida ak nangam.
Waaw, teel noonu rek, waaw, teel na, waaw.
Dajale yooyu yëpp it ginnaaw géej gi la ko sëñ bi taalif.
Low battery.
Waaw, waaw.
Mu dajale ko. Di ko sas wi ñu di ko mokkal. Dongay ko sax na. Xam-xam bi it dajale na ci lu mel noonu. Mooy téere yi nga xam ne dafa
Képpal ma ko.
Dafay kii.
Képp ko ci, képp ko ci, képp ko ci kaw
Waaw, mooy téere yi nga xam ne.
Waaw. Waaw.
Mooy téere yi nga xam ne yu xaside yi loolu la ci dajale. Mu tudde ko sos mu di ko jàng. Téere xam-xam yi itam mu dajale ci Tasawudu Sixaar, Jawhar Nafis, Nahju, Masaalikul Jinaan, Munawwirus Sudur, dégg nga, Maxaalixu Niiraan ak Saada Tulaab. Yooyu bu dee ci xam-xam moom moo tuddoon sas bu ci nekk nag. Ndongo ba ci gën a kii dana jàngaloon mu jeex ma. Xam nga yooyu daanaka soo ko xamee sa diine yëpp ñu ngi ci biir. Waaye moom it daal gisuma woon booba mu werdu maxuus mu woo kenn ne ko def ko ti laajoo ko. Gisuma woon it mu joxe ay werd, wax dëgg Yàlla. Am na dongo bu ko mas a laaj ne ko: dama bëgg nga digal ma ab lim ci laa ilaha illallah ma di ko def. Sëñ bi ne ko: xanaa te ngaa yem ci xasida yi rek, ilaa tawaalifi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallah. Li nga xam ne mooy xasida yi, sëñ bi daxañ na ci lépp. Kon loolu day mel ni li nga doon wut ci werd ya, ci ay maqaama, ci ay nangam, yooyu yëpp mu ngi ci sëñ bi daf ko jël dëxañ ko ci xasida yi. Moo tax kon daanaka xasida yi lépp ngi ci biir. Ni nga xamee ne itam ni nga doon laaje léegi ci garab gi, ci maladie bi wér kii, xasida yi moom day mel ni day garab goo xam ne dafa mën a faj maladie yëpp. Waaw, nga xam ne amul bi amul kii ne nangam. Seyxul Marabi bi ki nga xam ne moo ne ci kii bi, moo ne toog ndongo yi ne ci ronam, donte xàmmewul loolu itam, moom xasida na jël la nga xam ne rek moom la miin ca foofa di ko jàng. Njariñ loola ma nga ci biir loolu. Nga xam ne ni ngay déggee ñuy wax naa sëñ Seyxul Marabi nangam nangam. Bu la nee surtout xam ñaata xeeti tawat nangam nangam, loolu sëñ bi moo doon loolu.
Loolu jëm sëñ bi.
Mooy kooku. Li ci des lépp nag diggale yi. Loola moom soo jëlee la nga xamee ne mooy nam ko doon kiyee defee ko noonu rek, moom mooy fekk ci biir ki ba def loola.
Léegi sëñ bi mooy taalibe bi bu ñëwee, li ñuy wax dem aras ak dem naa biig diwaan ak dem naa nangam ak yooyu, lu koy joxe werd rek moo koy joxe wala Loolu daa mënta ñàkk ci nit ki pour mu baax wala dara.
Waaye loolu moom dañuy wax ne al kashfu adhafu darajaatil wilaaya. Kashfu daraja wilaaya moom moo ci gën a suuf. Loolu jotewut ak àgg ci Yàlla daal, jotewut ak maqaama yi nga am. Ñi ngay gis ci mag ñi, ñu bare bari bi ñuy ñëw ci sëñ bi am nañ yooyu ba noppi, bàyyi lépp ñëw ci sëñ bi. Kon loolu beneen mbir la, lii beneen mbir la. Am na ci koo xam ne nee na bi may dem, bi may ñëw ci sëñ bi, laataa may ñëw ci sëñ bi, nee na maqaama yi gën a kawe mooy pays yi Yàlla yi gën a kawe dem naa fa. Nee na dem naa ba àgg ci pays boo xam ne nee na gisuma nit ci sama kanam, gisuma kenn ci sama ginnaaw, nga xam ne foofu mel na man kenn du maa fa nekk. Nee na waaye ni suuti ma ne gees sama kanam gis ab gawar bu ne ci sama kanam, nee na yor ab jatang, nee na mu sànni ma jatang bi. Nee na ma xam ne kat léegi ab sant la, damay gawar topp ci kanam muy sëñ Tuubaa, nee na ma topp ci ginnaaw. Kon ñoom loolu lépp bi ñuy ñëw ci moom fekk na yooyu yëpp ñu ngi ko doon def, waaye nag ñu gis ko nag mu rawee leen loo xam ne topp ci ginnaawam rek mooy tax ñu may ko. Koo xam ne nee na man kat bi may ne ci sama kër baay dama daan dégg rek mu ne ma muy tudd Ahmadu Bamba, naa ma kii ñu wax naa góorgóorlu leen ba mel ni moom, ndax fi ne foofee sax moo fay jiite fi mu ne.
Doom soxna Maam Faati Naawel
Nee na ma yàgg ko dégg lool, waaye bi Yàlla dugalee ma dugg ci loxoom nag ba gis ni muy doxee nag. Nee na boobu moom daanaa dégg li muy def, ma di ko roy di góorgóorlu. Waaye nee na bi ma ñëwee ba gis nag ni muy doxee nag ba gis ko, laa xam ne kii gaal la, gaal kenn du ko topp ci moom, da ngay dugg ci biir mu yóbbaale la. Nee na ma dugg ci biir gaal ga. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi ci laaj bu mujj bi. Sëñ Moussa Ka da ko woy sax ci wolofal tuuti. Na seytaane, bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fital daane nga noon yu bon yi. Loolu moo sonal nit ñi. Loolu nan nga nu mën a définir comme ku ci bëgg a set ci yooyu, ku leen bëgg a fital fan ngay jaar? Waaw.
Waaw, loolu it de sëñ bi am na lu kii maanaam lu ci génne. Xam nga ñeent yooyu ay noon lañ. Nashhadu la ko daan tëgg. Waaye sëñ bi moom fi mu wuteeg ñu bari ci nit Yàlla yi mooy ñooñu daa jàpp ne fi ne ay noon lañ, waaye jàpp na ne itam maanaam manees na leen a jariñu, manees naa fexe ba tàggat leen ba topp ñu topp ci sa ginnaaw. Xam nga li ma nga xam ne doo leen rayati. Xam nga bu njëkk dañ leen naan rey, loolu suñu Musaa Ka wax. Moom bi mu ñëwee nag dane bu leen kenn rey.
Waaw.
Boo demee ci maxaalixu niiraan xam nga mun na def ni ñoom kenn ku nekk am nga kaso boo xam ne fa lañ lay dugal. Kenn ku ne am nga arme boo xam ne moom ngay songe, waaye am na kaso boo xam ne ci lañ lay naxtaan ba dugal la ci.
Dugal la ci leer.
Boo ko ci dugalee nag continuer sa liggéey. Kenn ku ne ci ñoom damay bañ a guddal, wax na kaso bi nga koy tëj. Léegi nag moom noonu la doon def. Moo tax fi ne bakkan dee su ko rey. Nafsiyatuka nafsuka matiyatuka farfuq biha. Bakkan sa bakkan sa waruwaay la, kon def ko ndànk. Laa yuminu ahadukum xataa yakunu hawaahu taabi'an lima jiitu bi ñu loolu leen def sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku nekk bala ngaa sa gëm a mat da ngay sa bànneex day topp li ma indi, nga xam ne yow sa bànneex daf lay maanaam day topp ci li ma bëgg man. Xam nga kon bànneex kon nekk mën naa toppe. Waaw. Moo tax nag kon foofu moom bi mu ñëwee mu jël négatif yi nga xam ne moo nekk ci noon yooyu sànni ko fële, jël kii jariñoo. Moo tax qahartali nafsi qahartali hawaay wa soo awal idlaal suqutali siwaay min ka tasawudi ilal jannaati bi ma li yaxtas minal minaati. Bakkan lu bon lay digle. Moo tax mu ne wa soo a bànneex daf lay réeral, moo tax mu ne wala idlaala. Yëpp nag mu fexe ba rocc la nga xam ne moo ca nekk sànni ko, fexe nag ba ñoom ñëpp nag topp ci ginnaaw. Àdduna topp na ko, bànneex xawaanantaha lil xaqi wal xaqu diinu Bakkan qahartali nafsi qahartali hawaay.
Diinu na.
Moo tax ab doxam gaaw. Ndax saytaane itam Moom daf ne wa zax zaxtu lahin. Moom seytaane kenn du ko jël di ko ànd ak moom, ndax Yàlla moo ko génne. Ba bànneex ñu bàyyi ko ne duñ takk soxna. Bakkan ñu kii ko, nga xam ne daal lépp dañ koy bàyyi. Te xam nga àdduna moom Yàlla bi mu koy bind pour ñu dundal ko moo tax.
Waaw waaw.
Wastaamarakum fiiha. Waaye c'est spirituel, côté boobu noonu, côté ruuxaani bi. Bi mu notee bu not ba ëpp, mujj na nañu gental àdduna. Sëñ bi nag bi mu ñëwee daf leen xamal ne kat àdduna moom yéen a tax Yàlla bind ko. Wa saxara lakum maa fil ardi jamii'an minhu. Waaw, léegi kon dee leen liggéey, dee leen nangam, dee leen nangam, dee leen jaamu Yàlla ba mel ni suba ngeen di faatu, waaye dee leen liggéey nag ba mel ni da ngeen fi sax. Doctrine boobu la doxee. Moo tax kon murid yi ni ñu mel nii, nga xam ne koo ci gis di jaamukatu Yàlla bu baax, waaye nag yàqalu ko dara ci activité yi àdduna. Loolu kii bu bees la boo xam ne sëriñ bi moo ko indi. Bu njëkk bu ñu ne diw ab suuf yi la, du am, du soxla àdduna. Waaye moom moo leen xamal ne àdduna kat deesu ko dëdd, waaye bon boni àdduna la ñuy dëdd. Àdduna mënees na cee wute alaaxira. Am na ku ñëw ne ko: Mbàkke, man de Saalum gi ma dëkk, ah, awma fa kër rek. Waaw. Ne ko dama def am mbaar rek ci wetu jàkka ja, ndax xam naa ne foo xaar dee yomb na. Sëñ bi ne ko boo demee, wutal ab béréb te loo am nga di ko ci def ba fa su doole yem nga yem fa. Kër mënta ñàkk. Ne ko foo xaar dee yomb na, waaye foo xaar say nawle moo jafe. Ne ko àdduna nag ak àllaaxira dañoo mel ni ñaari wujj. Dañoo mel ni ñaari ñu bokk ndey ak bàyyi, koo ca takk, keneen ka ca des araam na la, waaye koo ca takk nag del maslaa ka ca des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.